Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi mu Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañoo dikkaat ak yéen tey ci gént kaala. Kaala ñu bari xam ne xame nañ ko ci kilifa, kon day màndargaal lu jëm ci kilifa, muy daraja, martaba ci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla gént ko, ak falu ci ki nga xam ne day xëccoo palaas, ak doom ju baax ci ak wàll, ak jëkkër ju am diine ci ak wàll. Bu dee kuy liggéey tur Yàlla di gént kaala wo wala ñu koy kaala, ñaare loolu martaba la ci moom wala ab cër. Bu dee ko xam ne day sàkku palaas, moo xam poste bu mën a doon, ministre wala président wala comme poste àddina yi nga xam, nga gént ñu kaala la, loola lay jot la, ak yokk la, wala nga nekkoon doon xëcce lu mel ni xalifa, wala nga wara falo ak xalifa, wala chef de quartier, wala sax imaama, wala sax ci gàttal nga wara doon njiit ci dara. Yooyu boo ci géntee ñu kaala la wala ngay kaalawu, loolu ak pal la, daraja la ak yokkute la. Bu ko boroom takk der géntee, maanaam ko xam ne homme de tenue la, gént di kaalawu wala ñu kaala ko, loolu ak yokkute la ci moom, maanaam yokkute galon ci moom lay tekki. Bu fekkee jigéen moo gént ñu kaala ko, loolu ba tey mën naa nekk jigéen ju am boroom kër. Daanaka kaala moo gént ci jigéen musooru ñooyam, day tekki boroom kër koo xam ne nitug diine lay doon wala ku am sutura. Bu fekkoon ne jigéen ju ëmb moo ko gént, ba tey mën naa nekk doom ju baax. Gént kaala gu tilim mën nay tegtale ay jafe-jafe wala naqar wala sikki wala sikk bu muy am ci liggéeyukaayam wala xeet yu deme noonu, wala sax ci kilifaam, ndax kaala yi day tekki kilifa gula fare kaw. Ku gént ñu nangu kaalaam joxaat ko beneen. Bu dee jigéen na ko gént, mën naa nekk ku muy tàggool amaat keneen, mën naa nekk liggéey bu muy jugee dem ci beneen liggéey, yooyu yëpp da koy tekki. Bu dee borom poste nag moo gént ñu nangu kaalaam, loolu nag ñaare ak folliku la wala ñàkk ci moom. Bu dee kaala goo xam ne kaala gu réer la, mën nay tekki jaaxle. Koo xam ne kaalaam dafa réer ci gént dana tekki jaaxle, mën nay tekki kilifaam gu fi bàyyikoo wala koo xam ne day tàggoog moom. Yooyu yëpp gént kaala gu réer da koy tekki. Kon kaala daal yi ay takk-takk la yu ci am solo yoo xam ne mat nay bàyyi xel ci ku koy faral di ko gént, muy màndargaam kilifa wala sa kilifa wala daraja wala yokkute wala xeet yu deme noonu. Kon lépp loo ci gént ci sikk rek, xamal ne benn ci sa kilifa lay dellu, wa illa ci sa liggéeyukaay wala xeet yu deme noonu. Kon mbokk yi, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak ni ko tasaare, ndax mel na ne bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.